وجاءت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجاءت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. قل يا ولي يا بديع يا نصير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا زمن. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا زمن. نبتنا بأفضل الإيمان فلتنتهي الجميع بالأمان. حفظنا به وبالإسلام فلتغتسل كل عن الملام. خدمت سيد البراء يا أحمد والأنبياء والرسل يا من همدا. خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما زيت من لم يعبدا. إلى النبي خذ الصلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام. على النبي محمد والآل سل وسلم واستجب سؤالي. للمنتقى ما يسره بلا نهاية وخدمتي تقبلا. يسر لسيد الورى مختارا يا باغيا جعلوا مختارا. نافع سلم ولتسلم في أبد على الذي لك يقول من أبد. اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيا. اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيا. نافع سلم ولتسلم باحترام على النبي والآل والصحب الكرام. صلاة ذي العرش العظيم الصمد على النبي وآله والحمد. رد مكائد العدا إلى العدا يا من هباني بموجل العدا. أوصل لكل مسلم ومسلمة مسرة يا من كفاني الظلما. لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بسارات لسوي المدمنة. مد لكل محسن ومحسنة على بسارات ترى مستحسنا. وجيل أمة رسول الله عليه خير صلوات الله.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Jërëjëf sëñ Fallou, ñoo ngi lay nuyu bu baax di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun di topp waxtaan wi. Mu doon wax comme ni nga ko waxee, xew-xew bu rëy boo xam ne xew-xew bu lislaam la, jullit ñëpp ñoo ko bokk, ndamul lislaam la, waaye nag ndamul Cheikhul Khadim radiyallahu anhu la. Di jëf ju rëy ju màgg joo xam ne ku màgg moo ko def, muy Serigne Cheikh mu Serigne Saliou. Ñu ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Yàgg naa jëf lool jëf yu rëy yu mel nii. Lislaam miin na jëf yu mel nii ci Sëñ Cheikh. Loolu moom lislaam miin na ko ci Sëñ Cheikh. Waaye ci laxasu, ndax dañuy wax ne in azuma zamanu wal makaanu azumat taatu wal isyaanu. Jëf yi ñi ngi ëppante solo, ñi ngi ëppante valeur ci contexte yi ñu ko jëfee. Xam nga ne ñaar raaka yi Sëñ Tuubaa jullee ci Ndar wuti na ak yum jullee feneen.
Dëgg la.
Kon muy jëf ju rëy joo xam ne ndamul Cheikhul Khadim da cee feeñaat bu baax. Waaw, li ma waxoon ne kulliyati mu'jizatun ta'axxarat, loolu dafa feeñ ci jëf ji. Da ngay xam ne rek barab bi suñu borom ca njëlbeen lii la ci namoon, bëggoon na mu nekk këram, mu xam ne bu ko bàyyee ay nit dëkkee ko, saa yuñ ko soxlaa du yomb. Ginnaaw du yomb nag, kon moo tax mu bàyyi ñu def ko nii, mu ñu tegoon ko ci yeneen loxo, yeneen loxo yor ko ba nga xam ne dem nañ ba soxla ko. Biñ ko soxlaa nag ñu doog ko mën a jël def ko néegub Yàlla. Muy jëf ju rëy. Kon xam ngeen ne suñu borom, yonent sallam wax na ne képp ku defal suñu borom jàkka, donte dafa néew ba mel ne tàggum picc, suñu borom dana ko defal kër ci aljana. Man banaa lillahi masjidan ka mafxasi xataatin aw asgara minhu banallahu lahu baytan fil janna. Loolu ndegam lu toll ne tàggum picc la wax ne ku ko defal suñu borom tuddee ko jàkka sax dina ko defal ab kër ci aljana, rawatina nag ku ko defal jumaa ju mel nii. Te Sëñ Cheikh yi mu ci def xam nga ne yu bare bare la ci biir réew mi. Jëf ji nag rëy na lool ni nga ko waxee. Sëñ Cheikh def ko ci dëkk bi nga xam ne fii la maamam Cheikhul Khadim gane woon àdduna, dëkk bi nga xam ne Sëñ Tuubaa daana wax ne bokk na ci tax mu fonk ko ne fi la feeñee jamono moom sëriñ bi, fi la njëkkee tagg Yonent bi sallam, fi la ko Cheikh Omar Fouti doon seet see. Kon jëf ji Sëñ Tuubaa bég na ci, ndax Sëñ Tuubaa fu mu am rek ginnaaw Tuubaa ak Daaru Salaam fii ko gënal, ndax loolu la waxoon Sëñ Mbàkke bu su moo ko nettali ne Sëñ Tuubaa nee na Mbàkke de moo ma gënal ci dëkk yëpp ginnaaw Tuubaa ak Daaru Salaam ngir ñett: falaa feeñee jamono, falaa njëkk a taggee Yonent bi sallam, fa la ma Cheikh Omar Fouti Tall doon seet see. Loolu kon di jëf ju rëy joo xam ne bégal na Sëñ Tuubaa ci jëf ji mu rëy, ci jëf ji mu jëf muy jëf ju rëy. Mu def ko ci digg Mbàkke, mu dëppoowaat li sëñ bi ñaanoon suñu borom ne ko zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu, ne ko na ko may ay sët ak njaboot goo xam ne dañuy yeesal diine, di yeesal liggéeyu Yonent bi sallam. Wax ko sax ne ko liggéey bu mag bii muy def moom Cheikhul Khadim, ne ko na ko may njaboot goo xam ne bu fi jógee dañ koy wéyal. Wal taj'alanha yaa ilahi saaliha taamalu man ya man talidu man yaamalu baadi saaliha. Wal taj'alanha yaa ilahi saaliha talidu man yaamalu baadi saaliha. Ne ko maa ngi lay ñaan nga may ma njaboot goo xam ne su ma fi jógee liggéey bii ma nekk muy liggéey bi lislaam dañ koy wéyal. Amul sikk ci ne sëñ Cheikh dugg na ci ñaan googu nga xam ne sëñ Cheikhul Khadim moom la doon ñaan suñu borom. Kon jëf ju rëy la joo xam ne histoire dootu ko fàtte, l'islam dootu ko fàtte, Sénégal dootu ko fàtte. Muy teraanga ju rëy joo xam ne ndamul Cheikhul Khadim la, ndamul l'islam la, ndamul bépp jullit bu bëgg lu baax la. Ñu ñaanal sëñ Cheikh mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Kon jëf la ju màgg joo xam ne xam nga fii ko sëñ bi defee, fii ko sëñ Cheikh def, ay mètres yu néew nga ci teg àgg ci fi Cheikh dëkk bi sëñ Tuubaa njëkk a sanc muy Daaru Salaam. Loolu am na lu muy firndeel. Ay mètres yu néew nga ci teg fii ci sowu bi àgg ci fi nga xam ne barab bi nga xam ne suñu fi la feeñee jamono. Loolu it am na leneen lu ci nekk. Boo xoolee fi mu ko ci point stratégique bi mu ko def, dafa nekk ci digg bi ba nga xam ne mboolem barab yi ñu fi doon siyaare te fu ci nekk sëñ bi jaar fa taaloon fa ab taal, dafa mel ni daa ñëw ba ci digg bi mu def ko fi.
Muy tuuti gi dem Paadeen kër Cheikh Ibrahima.
Kër Cheikh Ibrahima Fall la ngi nii, kër sëñ Daam Abdourahmane Lo mi ngi nii, Daaru Salaam mi ngi nii, Mbusoobe ngi nii, kër sëñ Maam Anta Sali mi ngi nii ci suñ kanam. Sëñ Cheikh ñëw ba ci digg bi mu def ko, te leer na ma ne lii du yum xalaatoon moom bi mu koy def. Waaw, loolu moom du yum xalaatoon.
Dëgg la.
Waaw, waaye nag suñ borom moom mbiram moo mel noonu. Ku taq ci ku liggéeyal jaamam bu mu dimbal rek mu fayal la boppam. Moo tax jëf ji sëñ Cheikh jëf rëy na lool, waaye dugg na ci ñaanu maamam goog nga xam ne moo ñaanoon suñ borom mu may ko njaboot goo xam ne bu fi jógee dañuy wéyal liggéey bu am solo bii mu doon liggéeyal. Sëñ Fall, ñu jox la kàddu gi ba nga kiyaat incha allah.
Jërëjëf sëñ Mamor, am na solo ci li nga ñu leeral ci liggéeyal Yàlla mag ab néeg, muy ku tabaxal Yàlla ab néeg ci kaw suuf, pay ga la yàllay fay. Kon day mel ne sëriñ Cheikh bu fekkoon ne payu Yàlla rek ci àjjana lay doon, ba mu tabaxee benn néeg doyoon na ko. Waaye sëriñ Cheikh li muy wut mooy ngërëmul Yàlla. Ngërëmul Yàlla nag dafa gën a rëy payug Yàlla. Moo tax ngërëmul Yàlla boo koy wut nag doo doyal. Am na menn mag mu baax ñu di ko wax sëriñ Moustapha Sylla, wax nañ ne bi mu fekkee sëriñ Touba Ceyeen Jolof jaayante ak moom, sëriñ Touba daf ko ne Moustapha ci la nekkoon, mu ne ko jàng alxuraan ak jaamu sama borom ak wattu sama làmmiñ ak samay cër. Mu ne ko loolee nag saa yoo ci nekkee ba Yàlla baaxee la ab yàq, yàq boobee bul ko def ab der booy toog, def ko ak laxasaay goo laxasaayoo te wutiwaat te xam ne Yàlla denc na lu ëpp loolu. Loolu kon day tegtale ne ndakate himma mooy yitte ju kawe mën naa may nit lu nit bëgg ci digganteem ak boroomam rek, loolu moo koy may. Sëñ Tuubaa yaakaar naa ne yitte moo ko àggale fii mu àgg. Li ko sun borom jox ci ay may, waaye may gu ñëw rek ak laxasaay la koy def wutiwaat geneen.
Ndax li muy wut, li wut di wut ba wut jeex, wut Yàlla moo ko gën a jafe. Boo xasee am Yàlla, mbooleem lu ñuy lu nit doon wut yow da gañe nga loola. Kon day mel ne sëñ Seex li muy wut mooy Yàlla lay wut, waaye wututu mayam, wututu jëmmi Yàlla ci boppam la soxla. Moo tax fu noppi mu naalaat faneen. Te li gën a jafe sëriñ Mamor ci ni mu koy liggéeyee mooy sellinu jëf ja, mooy la cay dem da koy leer naññi. Mook li muy def ci biiru njabootam la yemale. Li muy tabaxe jumaa, li muy tabaxe daara ak li muy def ci biiru njabootam moo am. Ndax dañu wax ne képp ku dundee lu lewut, jaamu Yàlla daf lay të, ndax day tàyyaloo say cër. Waaye li fekk yaa ngi dunde lay lew nag, lu lew nag, jaamu Yàlla daf lay jàppandi, ndax day sawarloo say cër. Te day mel ne sëñ Cheikh liggéey bii nag ni mu ko doon liggéeyee yàkkamtiwu ko ba noppi liggéey ko ci qualité yoo xamante ne bii li mu bëggoon mooy ku ci def sa dërëm rek daje ci ak ngërëmul sa borom.
Dëgg la sëñ Fallou, loolu lu am solo la. Ku ne xam ne ne sëñ Cheikh kenn mësu koo dégg mu woote benn yoon ci ne nañ ñëw ci li jumaa ju muy liggéey, sëñ ju muy liggéey. Loolu kenn mësu koo dégg. Du teg xeer, du woote ci ne nañ indi nangam, du def dara, day liggéey rek. Lu waaye indi te Yàlla tax, yaa ko indi sa bopp. Loolu jëf ju rëy la joo xam ne am na bind bu mu ciy wane, tibbee ko ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. Li nga wax it ci ne suñ borom lépp lu loo ko jëfal, bu ko barkeelee rek nga teg sa bët, xam nga ne jëf ji dafa am solo ci lislaam. Ndax xam nga am na bayit wuñ wayoon Sëñ Tuubaa keroog bi mu jugee ci géej gi moom Sëñ Tuubaa, dañ ko wayoon ne ko tey kat lislaam mi ngi bàkku yëkkati ay loxoom di bég ci yow ci sa jëf ju rëy ji nga jëf. Mën nañ ne bayit woowu tey mën nañ ko abu delloo ko Sëñ Cheikh. Mooy liñ ko waxoon ne ko hani an li za diinil gharibi allazi gada yatiihu sururan minkum waftixaara. Diini lislaam kat dafa mel ne kuñ xojoon, waaye tey mi ngi bàkku, mi ngi yëkkati ay loxoom di bég ci sa jëf ju rëy ji nga jëf. Tey Sëñ Cheikh jëfam ji mu jëf, lislaam bég na ci, lislaam yëkkati na ci ay loxoom, lislaam mi ngi koy ndamoo di ko béggee. Loolu di jëf ju rëy a rëy joo xam ne am na solo la. Te ku xam Sëñ Cheikh dëgg-dëgg xam ne bëggut sax, bëggut moom kuy wax di ko wootal dara ci nañ indi def dara ci jëfam. Loolu moom du mbiram, boo ko bëggee def sax mu tere la ko. Te jumaa yi li muy rëy rëy, ku ko jege xam ne li muy jëfal lislaam, buñ ko mënee waxe noonu, jumaa yi mooy li ci gën a néew. Ko yore lu ëpp 5000 gone ak ña leen di taxaw ci wet yëpp, ñoom ñëpp nga booleen yor seen lépp, te kenn du la dégg ci leen, doo ko publicité, doo ci sàkku ndimbal, doo ci def dara. Du ma ne amut ci réew mi, waaye buñ ko bëggee amaat ku ni mel moom danañu wër ba sonn doo koo gis. Kon modèle la boo xam ne dañ ci jëfi Sëñ Seex dañ ciy gisee ne may Sëñ Tuubaa mi ngi wéy. Waaw, dañ ciy gis ne may gi day wéy. Maanaam li Sëñ Tuubaa waxoon ne wabil yawmi yun siini umu si kazabixat, ne suñ borom defal na ko may goo xam ne tey ju ne day gàcceel démbam, suba gën a day gàcceel tey ci may gu yokk. Nga xam ne wala am lu maa xaabaa la ma waxoon suñu borom ne ko la ma doon yaakaar ci yow sama yaakaar tasut, war rajaa lam yu xëyya bi, la ma doon wut ci yow sama yaakaar tasu ci. Talabta rasulallahi lii faw xamat la bi, la ma doon wut sax lu ko sàkk lu ko raw far jox nga ma ko. Xam nga yooyu yim ci wax bari na. Mujj na wax suñu borom ne ko sax ñaanatuma la, ndax bala ma ne la indi nga ne ma am yaa mughniyan bi hakaza an haati. Waaw, loolu yow mi nga xam ne lu ma lay bëgg a laaj rek bala ma la ko jox nga ne ma am far, moo tax laajatuma la. Moo tax mu mujj nag léppam nekk ak cant, muy sant suñu borom ne maa ngi koy sant ci sama xol, di ko sant ci sama lamiñ, di ko sant sama jëf, di ko sant nag ba aljana rek incha allah. Loolu nag lii lépp dafa dugg ci may suñu borom googu nga xam ne rek dafa yaatu, muy li ma la waxoon léegi rek ne Sëñ Tuubaa ñaanoon na suñu borom ne ko na ko may njaboot goo xam ne bu fi jógee moom sëñ bi, njaboot googu dañuy wéyal liggéey bu baax bi nga xam ne ci la nekkoon. Moo ko daf ko ñaanoon ne ko nag ma may njaboot goo xam ne su ma fi jógee jëf ju baax jii ma doon jëf dañ koy wéyal. Wal taj'alanha ya ilahi saaliha talidu man yaamalu ba'di saaliha, na nga ma may njaboot gu baax goo xam ne su ma fi jógee jëf ju baax ji dañ koy wéyal di ko taxaw. Kon lii lépp delluwaat ci ndamul sëriñ bi, delluwaat ci liggéey bi nga xam ne moom la amoon. Dolli ci nag ñu def ko ci weeru koor. Xam nga ne Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee ci géej gi bindoon na xasida gu mu tuddee yaa xayra dayfin. Ci njëlbeen nga da ciy wax weeru koor ne ko laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taaati wa sadadi. Yàlla boo dañ ci di ñëw yow weeru koor di nekk suñ gan, ñu lay teral di la màggal. Ne ko yow nag li ñu lay terale du ay lekk du ay naan, ndax say bëccëg des ci lekk des ci naan, waaye li ñu lay teralee mooy bi xirat taaati wa sadadi, ay jëf yu baax, ay topp Yàlla, ay ubbi juma, ay soppi ay stade juma, yooyu la ñuy gënale weeru koor, te mooy lii Sëñ Seex def tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf. Xam naa sëñ Mamor, bala ma lay bàyyi ngay dem ci biir, day mel ne li nga doon wax léegi ci ne liggéeyal Yàlla, danañ gën a nangoo ab liggéey ci contexte ba nga liggéeyee. Danañ gën a nangoonte ab liggéey ci contexte bi nga ko liggéeyee. Ñu bëggoon a xool wax ci Serigne Cheikh jumaa yi mu tabax, boo ko tàmbalee ci corniche, yaakaar naa ne pàkk boobu limub ay millions ay nit fayoon nañ ko ci.
Te booba nag la gën a soxla ay millions moom, booba la ko gën a ittewoo moom, ndax booba xam naa ne million jafe woon na, te it lim sumbi woon ma ëpp na milliard te dencut million, ñu nangu woon caa fay ay millions, mu ne leen naa ko jaay Yàlla. Kon am na lu mu xool ci kanamam. Jóge foofu, boo delluwaatee fu mel ne Almadi, gis jumaa ja fa ne pàkk ba, am na ñoo xam ne buñ ko amoon tey jii dañ naan am nañ ay milliards ba pare, pàkk ba mu am ci Almadi. Waaye mu dellusiwaat ne pàkk bu seer bii daal nit ñi man ci ay milliards daal Yàlla ko ëpp njëkk, naa ko jaayaat Yàlla. Nga dem Mbuur, xool suuf sa nekk Mbuur ak na suuf sa seere, benn mètre Mbuur di jar ay millions, mu am fa suuf su toll noonu, nit ñi nangu caa fay ay milliards, mu ne naa ko jaayaat Yàlla, jaay loola Yàlla. Soo demee fu mel ne Parcelles Assainies, daara jam fa def, jumaa jam fa def, boo ko doon jaay ay millions yu dul jeex la, mu ne leen ba tey yéen ñi yor ay millions Yàllaa leen ëpp njëg, naa ko jaay Yàlla. Kon moom loolu nag da nga koy génn ci bokkut ak yeneen jumaa yi nga xam ne ñoo ne ci daara yi, waaye jumaa yi nga xam ne pàkk yi mu nekk, terrain bii ñu nekk nga xamante ne bii lu gàtt gàtt mat na 100 mètres carrés, wet gu nekk mat na 100 mètre. Bu ma juumut yaakaar naa ne foire bi njëkk organisé ci Màggalu Tuubaa fii lañ ko organisé woon. Ñu bari naan kii ku ko jëloon centre commercial yu baree bari xaj nañ fi. Mu xam ne kon terrain bii daal jarati na ay millions, ay milliards. Mu ne man daal lépp loo xam ne seet naa ko ba mu jar ay milliards daal du ma ko weccee ay milliards, dama koy jaay Yàlla rek. Kon moom ndakate li muy jaay Yàlla du doon ay junni, du doon ay përëm. Moom daal waxtu wu ne saa yu jaay Yàlla rek jamaa la koy jaay. Waaw, loolu it yaakaar naa ne ci engagement la nit ki digganteem ak ni muy liggéeyale boroomam, ndax la muy jox Yàlla la gën lay doon, waaye du ko jox sax lu baax yem ci.
Ok, jërëjëf sëñ Fallou, loolu lu jàngat gu xóot gu am solo nga def. Loolu di wane ne rek li suñu borom waxoon ne inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Suñu borom dafa jëndante, dafa jaayante woon ak jullit ñi ci seen alal, seen waxtu, seen bakkan, fayee leen ko ngërëm loo xam ne day sax boo ëllëgee. Yonent bi sallam loolu la fi indi woon, Cheikhul Khadim ci loolu la doon dox ba ni mu fi jógee. Lii nga wax ci sëñ Cheikh lépp dugg ci buntub infaq fi sabilillah, muy joxe ci yoonu Yàlla. Xam nga sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne ama tasadduqu ma al infaqi fa jamaal xayraati bi ittifaaqi. Mboolem yiw wu ñuy sàkku mi ngi ci suñ borom def na ko ci saraxe ak joxe sa alal ci yoonu Yàlla. Xam nga Seydina Ousmane ci alal la joxe ba Yonent sallam fanaan koo ñaanal ba xëy ne Ousmane suñ borom toppatu ko dara, lu mu def noonu la. Ba gis nga nangami junni junni yoo xam ne dañ ëllëg waroon nañoo dem ci safaan ba, Seydina Ousmane dana leen ràmm, te loolu ci alalam ak jëfam ak pëseefam ci la ko amee. Sëñ Seex jaar ci yoon woowu muy jëf ju rëy. Ku ne xam ne ne juma ak ay jàkka dafa nekkoon joxoñub Cheikhul Khadim. Wajal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu sajida, wajal buyuti kullaha masajida wa biya bashir man yakunu sajida. Yooyu li ci Sëñ Tuubaa wax, di ko ñaan suñu borom ne ko fépp fu ñu may tudd rek na fa jàkk gën a fes. Waaw, fépp lii fii kër Sëñ Tuubaa la, liñ fi njëkk a def mooy juma ak yeneen yi ci war a topp incha allah. Di wane ne kon bëgguk sëriñ bi la ciy dàkk te man ko ci am bu baax a baax a baax a baax. Muy jëf ju rëy joo xam ne kon Sëñ Seex jëfal na ko lislaam. Bi fi Sëñ Tuubaa di nekk, jumaa ji mu fi defoon mooy ji gënoon rëy ci gox bi. Kon bu Sëñ Seex ñëwaatee jaar ci yoon woowu, jaar fi nga jaar fépp, muy Corniche, muy Mbuur, muy Almadi, muy Lagan, muy fii ñu nekk ak yi ñëw incha allahu taala, yooyu day wane ne sosut, dafa sof. Waaw, dafa sof, sosut. Li mu fi fekk rek moom la ñëw ci loolu la jaar. Kon jëf la ju am solo joo xam ne lii mu jëf tey daal, yaakaar naa ne man Sëñ Seex moom ci boppam sax xamut valeur bu lim jëf ni mu toll. Lim jëf moom ci boppam, man yaakaar naa ne xamut valeur bi. Waaw, jëf la ju rëy joo xam ne gox bi ñu nekk ba suuf si ñu ne, moom bu mënoon a wax tey dina jël kàddu moom fépp mu ne dana jël kàddu sant moom ci lii ñu fi def tey. Ndax yaakaar naa nii ñu fi dajee tey, ba ñu xëyee ba léegi ñu fiy jàng alxuraan, di fi jàng xasida, ba ñu xëyee ba léegi, loolu moom barab bi biñ ko xamee ak tey ñi ngi ko fi doog a def. Bañ xamee barab bi ak tey ñi ngi fi doog a def barab boo xam ne dañ fay daje di fi jàng alxuraan, di fi jàng xasida. Rond central bi arbitre bi doon taxaw ni nga ko waxee, Sëñ Seex ñëw teg fi minbar fi arbitre bi doon sifflé ne mën ngeen a tàmbali. Tey imaam dafay taxaw di tudd kenn suñ borom gi, di fàttali nit ñi seen ëllëg. Loolu xol bu ci yëngatuwul rek mooy borom xol ba dese naa nooy. Loolu nag Sëñ Tuubaa la suñ borom dimbale ba nga xam ne wutal ko ay Sëñ Seex yu mel jamono ju ne, jamono ju ne rek mu di ko wutal ay Sëñ Seex jamono ju ne rek. Ndax jëf ji mu jëf, soo delloo ci démb rek gis ne naka jekk rek jamono ju ne sëñ bi mi nga am ñu koy taxawal taxawaay yoo xam ne day wane ne kat li ko suñ borom may day wéy ba faw rek. Waaw, kon nag ñu ngi ci sant bu baax, di ci ndokkeel lislaam gépp, di ci ndokkeel Sëñ Seex, di ci ndokkeel mboolem jullit ñi, di ko ñaanal suñ borom gën a guddal aw fanam, Te sëriñ bi nangu ab liggéeyam. Jëf la ju rëy joo xam ne sëñ Cheikh modèle la bu ñu war a wane, ndax modèle la ci yoonu murit, modèle la ci képp koo xam ne rek yaa ngi dund Pastef, te ku ko jege xam ne moom bëggut a doon lu dul taalibe Sëñ Tuubaa. Waaw, sëñ Cheikh boo ko jegee dëgg-dëgg xam ne lu dul ak murit dugg ko, lu dul ak murit dugg ko. Waaw, lu dul ak murit dugg. Yàlla na ko soñ borom sàmm, gën a guddal fanam ba mu làq ngërëmul mboolem ay waajuram, te guddal fanam. Te ñu ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñ borom yàggal ko fi bu baax te moom te defal ko wér ba naa lim naanal Cheikhul Khadim yëpp mu def ko. Ñoo ngi ciy sant bu baax sëñ Fallou. Xam naa kon ñu joxe kàddu gi, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mamor. Xam naa mën nañ laa bàyyi yow nga delluwaat ci yitte yi. Su ko defee ma toog ak Serigne Serif mi nga xamante ne bii mooy architecte bi yor liggéey bi. Ñu jaajëfal bu baax a baax Serigne Mamor Mbacke mu Serigne Amdi mu Serigne Cheikh Astawalo moom Mamor Diarra borom saam magi mag. Di ñaanalaat Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke, yàlla na ngërëmul Yàlla di gën di wàcc ci moom li fekk doomu aadama ngi dox ci kaw suuf, jant bi di fenk, yàlla na ngërëmul Yàlla di wàcc ci Cheikh Serigne Saliou Mbacke. Sëñ Serif, ñoo ngi lay nuyoowaat fii ci barab bi mu di Touba Mbacke, muy barab bi nga xamante ne bii yow yaa ko rëdd ba mu mel nii mu mel, nga xam ne ku fiy romb rek danaan romb naa jumaa, waaye du xam jumaa ji mu romb ban façon jumaa la. Yaakaar naa nag yàgg ngaa rëdd ay jumaa, yàgg ngaa rëdd ay jàkka, waaye bëggoon naa nga ñëw ak ñun nag ci plan bii nga xamante ne bii keroog bi nga xamante ne sëriñ bi naan na ko maquette baa nga fee, nga rëddoon ko andi ñëw ànd ko ak bokk yi bokk fii jaar xam kii li mu liggéeyal Yàlla ni mu toll.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Fallou, ñu ngi leen di ziare bu baax, di ziare mbokku jullit yeeg mbokku taalibe yi, di ñaanal sëñ Cheikh Saliou Mbacke mu yàgg fi lool tànd ak wér. Lii moom daanaka mbégte la, mbégte la, mbégte bi lislaam la, ba nga xam ni sawar nañ ci mun wax lu bëri ci liggéey bi ñu fas yéene ubbi tey, mooy jumaay Mbàkke bi. Sëñ Fallou, jumaay Mbàkke bi mun nañ commencer ci position bi, mooy fi mu situé wu, ndax fi mu situé wu ñëwoon nga ci léegi, mooy ancien stade Mbàkke, nga xam ni daanaka surface bi mat na 2 hectare ak genn wàll, ba nga xam ni mu ngi nekk ci diggante Mbàkke, Touba ak Daaru Salaam. Mu nekk benn position stratégique boo xam ni buñ xaymaa surface bi rek lu mat 100 pàkk mënoon nañ ci génn. Sëñ bi am mbébétam taxawal fi néegu Yàlla. Néegu Yàlla boobu rek biñ koy tàmbali daanaka 2014 la woon, mun nañ ko wax ci weeru mars, ak ren daanaka def na 9 at. Biñ koy tàmbali rek amoon nañ fi ay jafe-jafe yu bëri, ndax terrain bi dafa nekkoon ab xur boo xam ni boo jógee ci talu Mbàkke bi jëm ci penku bi ginnaaw Daaru Salaam, mun nañ wax ni diggante foofu ak fële am na 4 mètres yoo xam ne dox na seen diggante. Ba nga xam ni ba ñuy def fondation ya daanaka demoon nañ ba àgg 4 mètres ci suuf. Donc mu demandé woon liggéey bu jafe, liggéey bu métti, waaye suñu borom suturaal ñu ci, ndax ndigal gi ñu sëñ bi joxoon moo nekkoon jumaa ji nekk jumaa yi gën a mag ci jumaa yam liggéey, mu nekk jumaa ju siggi, mu nekk jumaa joo xam ne ab repère lay doon ci environnement bi. Léegi rek bam ñu jiitalee ci liggéey bi, mu ne ñu dem ànd ceeg ñi ci war a àndal ci wàllu liggéey bi. Sañ dem jël ay étude de sol, xool suuf si nu mu taxawee, dem jëli ay géomètre, dem jëli ay ingénieur, dem jëli ay bureau d'étude, ñoo ñëpp ñu ànd ak ñun ngir qualité bi mu bëgg ci liggéey bi ñu mun ko ci am. Donc looloo nekkoon njëlbeetu liggéey bi. Liggéey bi rek tey ñëpp gis nañ ko, taxaw na macha Allah. Buñ koy xayma ci wàllu jumaa ji fi mu jël, daanaka jël na 1 hectare, 1 hectare ak genn wàll. Ci 1 hectare ak genn wàll bi, ci 1 hectare ak genn wàll bi, daanaka plateforme bi mooy li wër jumaa ji def na daanaka 3000 mètres carrés. Ci jëmmu jumaa ji ak véranda yi ko wër, donc am nañ ci 1600 mètres carrés. 1600 mètres carrés bu ñu koy xaymalee mooy que mun na jël plus de 1700 nit.
1700.
Wallaay, ci biir jumaa ji rek. Buñ ci boolee plateforme bi nekk ci biti, Daanaka mun na jël 3000 nit ci plateforme bi. Muy lu yaatu. Daanaka loolu moom amuñ ko ci benn jumaa ci gox yi. Ci wàllu taxawaay bi, sëñ bi waxoon nañ te ñu fexe ba jumaa ji siggi. Ndax boo leen xoolee jumaa ji daanaka dinañ ko gis fu nekk. Nañ ko gis depuis national bi, nañ ko gis depuis Mbacké, nañ ko gis depuis Touba. Loolu rek li ko waral mooy que xutba centrale bi daanaka àgg na 28 mètres. Loo xam ni daanaka jafe jafe woon na lool ci liggéey bi. Ndax buñ xoolee ci misaal rek, jumaa yi fi am yëpp amul xutba boo xam ne dina àgg 10 mètres. Donc looloo tax mu gën a siggi. Ñu bootal ko ñaari soroor. Soroor yooyu tey boo bu nekk am na 43 mètres. 43 mètres bu ñu ko mënee misaal mooy xaaju soroor bu magu Touba ba. Donc looloo tax jumaa ji mun am taxawaay. Bañ àggee rek ci wàllu finition yi, sëñ bi da ci yàgg insister mooy que ñu fexe ba nga xam ni lépp lu ñu fay def mu bokk ci li gën. Ci wàllu karo yi, ci wàllu sonorisation bi tamit insister woon na ci ba nga xam ni portée bi mun dépasser 3 kilomètres. Ba nga xam ni bu ñu wootee fu nit ñi mun nekk ci wet gi mun ko dégg. Wàllu karo yi tamit daanaka boo xoolee pâte de verre bi moom lañ def ci biti. Mooy pâte de verre 2-2 bi moom daanaka signature sëñ Cheikh la rek. Ndax jumaam yëpp daanaka ñoom ñoo xaw a nuroo ci wodduwaay bi. Moom daal loolu lañ ci amoon luñ ci wax. Ndax bu ñu xoolee ci biir, daanaka jumaa ji bañ ko defee 2014 ba léegi, daanaka xawoon na yàgg. Boo xoolee yu bëri sax yeesalaat nañ ko ci biir. Mu jëm ci wàllu bunt yeeg yooyu yëpp. Te la fa nekkoon sax mënoon na mu mënoon naa nekk. Waaye ba mu fi ñëwee daal saytu ko, dafa ne bu sañoon daal ñu yeesalaat ko ba mu ànd ak jamono. Wallaay, donc moom daal loolu lañ amoon luñ ciy wax. Te di ñaanal sëñ Cheikh mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Baax na, jërëjëf sëñ Fall.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Serif, yaakaar naa ne loolu képp doy na ci jumaa joo xam ne def ko total mu mën a jël 3000 nit yu tegal. Yaakaar naa ne loolu diggante 2 kilomètres wala 1 kilomètre bu ne ak morom ja, bu fa jumaa ju mel noonu amee, réew moomu kenn du ñàkk jumaa joo jullee, ndax 3000 nit moom du mbooloom caaxaan. Te boo xoolee ni ma ko waxee woon léegi, barab bi fi mu nekk, sëñ Seex li mu fi doon dàkk daf ko gañe, ndax mi ngi nekk ci Maam Mor Jaara ak borom Touba, nekk ci maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibrahima Fall, nekk ci sëñ Daam Abdourahmane Lo ak sëriñ Mut Sekk Taqe, nga xam ne ñii moom ñëpp sëñ Touba la ñu woon. Diggante boobu nag lañ ko fi bàyyil sëñ Cheikh def fi jumaa. Te it dafa mel ne bu fi ab stade nekkutoon, sëñ Cheikh du mën a def jumaa ji fii, ndax stade bi moo téye woon pàkk bi. Ndax bu dutoon loolu rek def nañ ko ay kër, lotissé nañ ko bu yàgg nit ñu dëkki ko. Waaye ndakate suñ borom bu nammee faggul nit dara da koy wutal sabab. Dafay bàyyi ñu def fee ab stade boo xam ne kenn du ko mën a moom, ba borom ñëw rek ñu fab stade ba jox ko, mu ne leen stade bi jaaduwu fi, jumaa moo fi jaadu. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax. Maa ngi delloo ak Ceddo Murid Sadikh, sëñ Abdou Ndiaye. Sëñ Abdou Ndiaye, baat bi ñu waxoon léegi muy baat bu am solo te ma bëgg ñu delsi ci, te da bëgg naa sax Ceddo gën cee assister ci yeneen plateau yi. Damaa wax ne fii ñu def jumaa ji, rond central bi nga xam ne fi lañ daan teg bal bi di football, fi la sëñ Cheikh def jumaa ji. Stade bi ci rond central bi nga xam ne fi la bal bi daan nekk ñuy football, fi la ko sëñ Cheikh def. Ci biir rond central bi nga xam ne arbitre bi ci la daan soufflé, kii njëkk a dóor dóor bal bi, sëriñ Cheikh fi la def jumaa ji, ilimaan ji di nodd. Bu waxtu jotee ilimaan ji noddu, imaam Bilal bi noddu, imaam ji xutba. Nga xool léegi li sëñ Cheikh wattee lu njëkk la ak lu mujj li. Yaakaar naa ne jëf moom màgg na ba tey, waaye nag jëf ju màgg na jëf ji nga xam ne moom la sëriñ Cheikh def ci diggante Touba ak Mbacké, loolu jëf ju kawe la. Fii daal seytaane daane fi ree, waaye li sëñ Touba daan iblisu farra bakiya, dawam yooyu te ànd ak i jooy, tey jii moom sëñ Cheikh yar bu rëy rëy la ko dóor muy yuuxu, te feppi suuf yi buñ mënoon a jóg fépp wu ne dana taxaw ne sëriñ Cheikh jërëjëf. Yaakaar naa ne daal loolu sëñ Abdou, donte bayaan baa ngi bëgg a jege, faaw nga yëkkati ci ay kaddu yaak sëñ Abdou, yaak sëñ Ceddo.
Waaw sëñ Fallou, ñu ngi lay siyaar te di la yóbbante siyaar ci mboolem ñi ñuy bàyyi xel. Moom de li am solo mooy sëñ Cheikh waxi sëñ Touba la jëfandikoo. Li mu ne man jaxalal xayra makkaana charri jaxalahum roo ajalal birri. Barab bu ñuy defee sofaan ko not sa bakkan ba saxal fa ak baax, su dund gépp tuyaaba lañ koy def. Fii buñ nee barab fowukaay la woon, muy fubalukaay. Ma ne maa ngi fàttali ko biñ nekkee ci daara ji, sëñ Saliou Mbacke li nga xam ne ko daan def, boo ko defee suba gi bu ko yëgee ci ngoon gi dox fanaan fubal ca la. Ne woon na nag ni waxuma ne sariya da koo bañ, waaye daa bokkut ci yaram. Barab bu fekkee dafa tàbbi fii mu tàbbi, nekk fii mu nekke, ñu ñoŋale ko, nëbbe ko ay mbir.
Ba sëñ Cheikh ak si jël ko fexe ba taxawal fi lii, dama lii kum doyul kiimaan leen doo doy kiimaan. Wakashafo du général afaaxi bil xilmi wala amali wala wuy faaxi. Xam nga yonent beeg sëñ Tuubaa ak sëñ Saliou ak sëñ Cheikh ñëpp a ci yem. Seenub xeex dañuy xeex ak seytaane, mooy fu ñu fexe ba mu lëndëm ci bàkkaar, ñoom dañuy ñëw leerale ko ci xam-xam. Moo tax yàlla nañu ko yàlla fayal. Wax dëgg yàlla sant nañ bu baax a baax ci barab bii nga xam ne moo ko liggéey. Nuroog Cheikh Saliou lool mooy ñoom boo gisee seen i jëf, muy fi ñuy dalal seen i gan wala jumaa yi ñuy tabax, da nga naan ñoom de ku leen fekk fañ dëkk fenn gënu koo taaru. Waaye boo toppee fañ lay dalal bañ leen a bismillah koy wuy si, boo fa defee 3 waxtu doyal. Moo xam ay sànke ngay gis wala ay njoowaan. Moo tax nga xam ne ñoom lépp dañ koo delloo yàlla. Yàlla nag moo yaatu yaatu goo xamante ne si looy naw ba def ko ca, bu la ko fayee rek nga réccu ni bu ma yëgoon yokk. Moom loolu la xam. Lii muy def itam bu sañoon kenn du ko yëg, waaye nag warugaru taalibe la, mooy lépp luy tax ñu gën a sopp sëriñam, xam ay jëfam ba man cee jariñu, loolu moom suñu warugar la. Moo tax ñu ne nañ ci taxawi nii, dala siyaar baax, di siyaar sëñ Ceddo Murit mi, xam naa la ca des dana ko mën a gën a jotal bu soobee yàlla, bu dee amul yeneen laaj.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou. Xam naa ne duñ la bàyyi ndax buñ sëlmalee daañu la soxlawaat. Kon sëñ Ceddo Murid Sadikh, yaakaar naa ne bari na loo teewee ci liggéeyub Serigne Saliou, bari na it loo teewee ci liggéeyub Serigne Cheikh. Sa yitte jëpp jëm ci yoon wi ak luy sagal sëriñ bi. Yaakaar naa ne fii tey jii bu fekkee ne dañaan ab sag, lislaam a ko fi njëkk am. Ab sag, dañ naan sëñ Cheikh lislaam la fi njëkk a sagal. Bu ñaan ab sag, tarixatul muridiyya la fi njëkk a sagal. Waaye bu ñu naan ab sag it, sagal na fi mbooleem ko aju ci sëriñ Saliou. Ci xeex bi mu xeex ba man li ma gën a yéem mooy sëñ Cheikh daal nu mu combat rek ba gagné stade bi def ko jumaa. Loolu beneen mbir la. Ab stade daal nga ne danaa ko soppi jumaa. Loolu moom xeex bu rëy la laaj.
Waaw, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Fallou Galass Sylla, maa ngi lay ziyaare bu baax, yow mi jiite jataay bi. Waaye sama nuyoo bi maa ngi koy teg ci loxo Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Xaadimu Rasul, di nuyu nag Sëriñ Cheikh Mbacké ibn Sëriñ Saliou. Sëñ Fallou, barab bii ci boppam daa dëggal la sëñ Touba waxoon ci njaareem rek. Ba mu sañcee njaareem dane fukk yoo gis kenn la ñuy gunge. Ne njaareem def na fukki xarnu yoo xam kenn jaamu fi yàlla.
Wallaahi.
Kon nag lañ fa daan def bu naqariwul yàlla it neexul suuf, neexul yàlla.
Dëgg la.
Buñ dellu siwaatee ci barab bii mu nekk diggante Mbàkke ak Touba ak Daaru Salaam, mu mel ni dañ fiy def lu jaadoo dikku. Loolu sunu borom moo ko dut seetaan.
Dëgg la.
Waaye lañ fi daan defandiku néew suuf di jooy, Sëriñ Saaliw yàgg na koo romb di ko wax muñal.
Waaw, wallaahi.
Danaa jublu ci yow, daa am lu may yittewoo ci yow rek te jotagul. Moo tax lu yéeme la, ndax biñ ko jàmbatee sëriñ bi, sëriñ bi yónnee ci Iba Gueye. Iba Gueye ku am ngërëmul sëriñ Touba la, Ndax sëñ bi da ne woon suuf si ku fexe ba sëriñ Touba jot ci di nga ci amee ngërëmul yàlla.
Sëriñ Tuubaa dolli leer.
Moo tax bi Iba Gueye defaree këyit yi ba jox ko sëñ bi, sëñ bi ñaanal ko, dana ko waxuñu ma woon lool, dañ ma ne woon ku fexe ba nga jot ci suuf si dina ci amee ngërëmul yàlla. Mu ne ko bul nattable ne am nga ko ci.
Kon dana ko fekk fa mu tëdd tey.
Dana ko tey bég na, moo gën a bég ñëpp.
Waaw, yaakaar naa ko nag.
Ñu jël suuf si dénk ko jëwriñu Cheikh Ibra Fall di sëñ Modou Aminta Fall. Mu di fi bay toolu àllarba.
Waaw, tudd ko toolu murid du wàcc.
Sëñ Modou Aminta moo njëkk a ñëw ci suuf si di ko wax ne santal yàlla ci mbay mi, mbayum àllarba mi ko doon wax. Ne ko santal yàlla, sëñ Tuba am na ci yow yitte. Moo tax fii li nga wax ci affaire rond central bi lu doy waar la. Ndax lépp lu ñu fi mas a def ci rond central bi lay tàmbalee. Lépp lu ñu fi mas a def lu naqar yàlla ci rond central bi lay tàmbalee.
Wax nga dëgg de.
Bu nu yuuxoo it daa am lu tàmbalee ci rond central ba am fu mu dugg.
Wax nga dëgg de.
Moo tax sëñ bi bi mu dàkkee rond central bii samp fi jumaa ji, nga xam ne mooy xolu barab bi.
La ilaha.
Xol bee gënoon a métti. Boo gisee nit di jooy, rongo ñi ñooy génn ci bët yi, waaye xol bee gën a métti. Kon sëriñ bi xol bi la bës.
Xol bi.
Bi am na benn bis bu ñu fiy kuule nit ñi di yuuxu, mu génn fii daal ne lii de lañ fi doon def ba ñu jàmbat ko fi. Bu ngeen tollootee fii ba tàngoor wi jàpp leen, tudd leen yàlla.
La ilaha illallah.
Kon te moom mi ko def day tudd nga léegi sëñ Daam Abdourahmane Lo, mooy nijaay sëñ Modou Dieng.
Waaw, wallaay.
Tudd nga Maam Mor Diarra, tudd nga sëriñ Cheikh Ibra Fall, tudd nga maam Cheikh Anta Mbacke.
Dëgg la.
Ñooñu ñooy dëggi dëggi bokki sëriñ Cheikh Mbacke.
Wallahi, wallahi.
Kon tey jii ñooñu ñoo ko gën a sagoo, ñoo ko gën a sant.
Wallahi.
Ba noppi nag agsi ci way juram wu góor wi ak wu jigéen wi. Ndax damay wax ne soxna Xadi bu doon góor doon xut bu samaan.
Amul werante.
Amul benn sikk.
Benn werante wu ko.
Doyoon na sëkk ndam muy doom ci soxna Xadi Mbàkke. Yàlla na ko Yàlla dolli ay ngërëm, dolli ko leer. Kon tey jii Serigne Saliou Mbàkke mel ni daa am lu mu jëlee woon ci Cheikh Ahmadou Bamba, di dem jox ko Cheikh Ahmadou Bamba, du jàdd. Serigne Saliou li mu yor lépp ci Cheikh Ahmadou Bamba la ko jëlee. Bi muy dem Cheikh Ahmadou Bamba lay woo ba mu ñëw mu teg ko ci loxoom. Koo kii nag moo tax muy àggale ay naalam. Yàlla moom doon liggéeyal moo ko sagalee mu am Cheikh Ahmadou Bamba, mu topp ay naalam yi. Jumaay Njaaréem ja nekk Mbuur, Xabaan, Lagan, fii tey jii ak feneen ak feneen ak Almadi. Te pàkk yi bu ci ne jar na ay milliards. Lam fay def ëpp nay milliards. Xanaa kon nit ñi gëm nañ lan tanaalul birra. Serigne Cheikh moo jox léppam sunu borom. Nuru bu fekkoon ne sax day tabax kër gu méngoo ak la muy defal Yàlla. Nga xam ne bëgg na Yàlla waaye fàttewul boppam, ndax laa wala tansa nasibaka mina dunya, dara nekku ci. Waaye daa deseelul boroomam dara. Koo kii nag moom ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla dogal ñu jóge ca àll ba di ay ceddo ñëw fii tàbbi ci loxoy sëñ Saaliw. Ci saayir mu dem gisatuñ ko ñuy jooy, moom moo far sunuy rongoñ, moo ñu sagal, moo ñu suturaal, moo ñu dimbali, moo ñu ndamal. Kon tey sant nañu bu baax a baax. Jërëjëf Sylla, sunu xol dafa sedd ci sëñ Cheikh, sedd goo xam ne liñ bëgg a wax buñ ko waxee mopp loolu awma ci sikk sax. Waaye yàlla na ko Yàlla yàggal, yàlla na Yàlla wéral ay cëram te yàggal fi ay kilifaam. Mooy murit sëriñ Cheikh. Li gën a neex ci moom mooy nangu gi mu nangoo am kilifa. Ah, fii sëñ Cheikh toll, ku fi toll mas ngaa sëqët bañ yëg ne yaa ngi fi. Waaye ba léegi kenn xamul ndax sëriñ Cheikh a ngi fi, ndax ni xiim ci ron Cheikh Mamadou Mountakha. Du def du dindi lu dul ci ndigal. Mooy murit saadix bu sunni yu bi sëñ Abdou Lahad waxoon. Yàlla na fi yàgg, yàlla na wér. Te bu tabaxee ba noppi rek nga xam ne moo fonk sunna. Barke Serigne Touba.
Jërëjëf Thierno Mouride Sadikh, jërëjëf sëñ Abdou Ndiaye, jërëjëf itam mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci site internet yi ak télévision yi ak rajo yi. Sëriñ bi yaakaar naa ne fi mu toll tamit nag bayaan bi moom la ñu war a tàmbali. Ginnaaw bu ñu daaneelee suñuy kàddu, ngeen gis jumaa ji fenn foo xam ne mbooloo xajati na fa amut. Te dégg ngeen architecte bi léegi li mu wax ne lu mat 3000 nit ak nangam xaj nañ fi, waaye daal jumaa ji fees na dell ba ci bitti sax mbooloo mi ña nga fay wéy di toog, te waxtu julli bi des na lu baree bari. Kon ñoo ngi ñaanalaat Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal, gën a dolli ak wéram. Waaye ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu Serigne Salihu, yàlla na ko sun borom kattanal te dolli ko ak wér, bàyyee ko kum xelam, yokk ay ndamam ci lislaam, ba lépp loo xam ne am na yéene liggéeyal ko lislaam, suñu borom bàyyi ko fi ba mu liggéey ko te ànd ko ak ñun tañ am ci ngërëmul Serigne Touba. Di ñaanalaat Serigne Touba Cheikh Salihu Mbacké, yàlla na ngërëmul Yàlla di wàcc ci moom li fekk doomu aadama di dox ci kaw suuf, jant bi di fenk. Seen bokk taalibe la Fallou Galass Syll fii ci Touba Mbacké. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
Akbar.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
La ilaha
Ashhadu anna
Muhammadan rasulullah.
Ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Sallallahu taala alayhi wa sallam.
Ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Sallallahu taala alayhi wa sallam.
Hayya ala salah. Hayya ala salah.
لا حول ولا قوة.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة والسلام محمد. الحمد لله الذي جعل الشهر رمضان سيد الشهور وأنزل فيه القرآن كما أنزل فيه التوراة والإنجيل والزبور وفتح فيه أبواب الجنان وهيأ ما فيها من النعيم والولدان والقصور وأغلق أبواب النيران عن المؤمنين وأعدها لكل مشرك وكفور وفرض صيامه وضاعف لصائمه الأجور وفضل قيامه ورتب عليه الجزاء المأثور. أحمده سبحانه وتعالى فهو أحق محمود وأجل مشكور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة يشرح الله لنا بها الصدور، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. يا له من نبي قرب من ربه حتى سج في النور، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين على ممر الأيام والدهور، وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، إن شهركم هذا شهر البركات والسرور، شهر ضاعف الله أجره وهو بالخيرات مغمور، شهر الدعاء فيه مستجاب، والجنة فيه مفتحة الأبواب، والتوبة مقبولة لمن تاب، والتجارة فيه لن تبور. طوبى لمن صامه حق الصيام، وهنيئا لمن قامه حق القيام، وسعدا لمن أخلص فيه للملك العلام، إنه لغفور شكور. الله الله عباد الله، أوصيكم بالإكثار من كل عمل مبرور، وأنهاكم أن تحبطوا صيامكم بالغيبة والنميمة وقول الزور، فرب جائع آثم أجاح فؤاده وهو مأزور، ورب قائم أطال قيامه وهو غير مأجور. يا مفطرا بالحرام، لأي شيء يكون الفطر والسحور؟ يا غافلا عن طاعة الله، ما هذه الغفلة والفتور؟ يا هائما في تيه الهوى، أما تخشى ظلمات القبور؟ يا عاملا بالبدع والخطايا، أما علمت أن الله غيور؟ يا مائلا إلى زهرة الدنيا، فما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. يا عادلا عن طريق الهدى، متى تهتدي ليوم النشور؟ وفي هذا الصدد يقول الشيخ الخديم: الصوم أن يصوم كل عضو عن كل ما يفضي فتى لسهوه. قال عليه الصلاة والسلام في بعض خطبه: من فطر فيه صائما كان مغفرة لذنوبه.
Wa itqan li raqabatihi min annaar. Wa man saqaa fihi saa'iman saqaahu llahu azza wa jalla min xawdihi sharbatan la yadma'u hatta yadxula aljanna wa kaana kaman ahtaqa raqabatan aw kama qaal. Yaxfiru llahu lii wa lakum wa li saa'iril muslimin. Alhamdulillahi alladi ihtajaba fi xijaabi jalaalihi fala taraahu aluyuun, wa tafarrada fi sifaati kamaalihi fala tuxaalituhu alzunuun. Ahmaduhu subhaanahu wa taala bimahaamidihi alladi yadkuruhu biha alxaamiduun, wa ashkuruhu bishukrihi alladi taqarru bihi aluyuun. Wa ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, alaalimu bima kaana qabla an yakun. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yaa lahu min nabiyyin tasharrafat bihi al anbiyaau wal mursaluun. Allahumma fa salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman daa'imayni mutalaazimayni ilaa yawmi yub'athuun. Amma ba'du, fa yaa ayyuha nnaasu, maa haadihi alghaflatu allati antum alayha aakifuun? Tasma'uuna almawaacida kulla jum'atin wa antum anha mu'riduun. Atazunnuuna annakum fi dunya muxalladuun? Am tatawahhamuuna annakum laa tamuutuuna wa laa tub'athuun? Ayna al-anbiyaa'u? Ayna al-awliyaa'u? Ayna al-mursaluun? Ayna al-umamu al-maadiya? Ayna aabaa'ukum al-aqdamuun? Qad saaruu wallaahi fi turaabi wa hum al-aana dhaa'ibuuna mutaqatti'uun. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti wa nabluukum bish-sharri wal xayri fitnatan wa ilaynaa turja'uun. Wa fil hadiis: akthiru min qawli laa ilaaha illa Allah qabla an yuhaala baynakum wa baynaha wa laqqinuuha mawtaakum. Wa fiihi: xayrukum man taala umruhu wa hasuna amaluhu, wa sharrukum man taala umruhu wa saa amaluhu. Yaghfirullahu lii wa lakum wa li jamiihil muslimiin. Amiin.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
صلى الله تعالى عليه وسلم.
أشهد أن محمدا رسول الله.
صلى الله تعالى عليه وسلم.
حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
سبحانك اللهم وبحمدك، تبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Huwa alladi baxasa fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yusakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Wa axarina minhum lamma yalxaqu bihim wa huwa alasiisu alxakim. Dalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadli alazim. Mathalu alladina xummilu tawrata summa lam yaxmiluha kamathali alximaari yaxmilu asfara. Biisa masalu alqawmi alladina kaddabu bi ayati llah wallahu la yahdi alqawma alzalimin. Qul ya ayuha alladina haadu in zaamtumu annakum awliyaau lillahi min duni nnaasi fatamannaw almawta in kuntum saadiqin. Wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Qul inna almawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum summa turadduuna ila aalimi alxaybi walshahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum taamaluun. Ya ayuha alladina amanu ida nuudiya lilsalati min yawmi aljumuati fasxaw ila dikri llahi wa daru lbay dalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Fa ida qudiyat alsalatu fantashiru fi l ardi wabtaxu min fadlillah wadkuru llaha kathiran laallakum tuflixuun. Wa ida ra'aw tijaratan aw laxwan infaddu ilayha wa tarakuka qaa'ima qul ma inda llahi xayrun min allahwi wa min attijara wallahu xayru raasiqin. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sami allahu liman hamida.
Rabbana wa lakal hamd.
Allahu akbar.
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 Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Hal ataaka hadithul khashiya. Wujuhun yawma'idhin khashi'atun 'amilatun nasiba. Tasla naran hamiya. Tusqa min 'aynin aniya. Laysa lahum ta'amun illa min dari' la yusminu wa la yughni min ju'. Wujuhun yawma'idhin na'ima lisa'yiha radiya fi jannatin 'aliya la tasma'u fiha laghiya. Fiha 'aynun jariya. Fiha sururun marfu'atun wa akwabun mawdu'a wa namariqu masfufatun wa sarabiyu mabthutha. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa xuliqat wa ila as-samaa'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Fa dhakkir innama anta mudhakkir lasta alayhim bimusaytir illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar. Inna ilayna iyabahum thumma inna alayna hisabahum. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sami Allahu liman hamida.
Rabbana wa lakal hamd.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Assalaamu aleykum.
السلام عليكم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Ci ndigalu sëriñ bi di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi fi jëmmi Cheikh Saliou Mbacké, Yàlla suñu borom guddal aw fanam te dolli kàttanam ak wéram ba mottali mboolem naalam yi am ci lislaam yépp am ko ci yoonu murit. Kon ci turam ak kàddoom lañuy yëkkatee kàddu yi. Kàddu yi nag la ci jiitu mooy sant Yàlla, sant Serigne Touba mi nga xam ne bu ñu amee man gi ak kàttan gi lépp moom, sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu may ak fekk ak tal, di sant Serigne Touba mi nga xam ne bu ñu mënee lii lépp moo ñu ko may, di sant ki nga xam ne mooy buntam ci Serigne Touba di Serigne Saliou Mbacké, Yàlla suñu borom doon lay leer taasuñ ci barkeem. Kon Serigne bi nee na ginnaaw bu cant yu jiitu yëpp, mi ngi sant mboolem ñi nga xam ne wuy si nañ ci woote bi nga xam ne da ko woyofal lool, wootewu ko, te ki ci jiitu di Cheikh Mouhamadou Mountakha bi nga xam ne xam ngeen moom ne képp ku ko xam ku ne xam ne lépp kilifteef la ak ndigal. Liggéey bi mu ngi koy liggéey, ñëpp dañ fi romb di ko seen, waaye mu siis te xeer bi ñëpp di ko gis, mu su ko wax ci rajo, xanaa ko fi romb gis liggéey bi fi mu toll. Waaye bi liggéey bi àggee nag mu jëlaat lépp jébbal ko ngeen xam ne moo fi nekk Serigne Touba. Ba Yàlla def na bis bii Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko jàpp, wax na nañ ko ubbi àjjuma ji. Kon Serigne bi mi ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal ci jotaayu Serigne Touba bi nga xam ne moom la toogee tam seereel ko seere soo xam ne seere gën ko rëy. Bi ko fi Yàlla tegee muy Serigne Touba dafa wax ne wa yawma aslama Jibrilul amini ata bi isni man huwa fawqal kulli qahhar mualliman anna islaama fata umarin bushra li ahli sama wa kulli ixtaar. Mu ne Cheikh Mouhamadou Mountakha loolu ko Serigne Touba def ci biir yoon bi. Di sant nag ñu bokkal Serigne Touba ñëpp, bàyyiwul kenn ci jataay bi nag. Muy sant Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Cheikh Abdou Khadir mi nga xam ne moo jiite julli gi, te ni ko Sëriñ Fallu mi waxee léegi, jàkka yi yëpp moo ko ubbi, mu doy ko ci lool tamate ko sëkk, ndax ni mu ko doy rek ni la doy woon suñ kilifa yu tedd yëpp, kenn ku ci ne doy loo woon ko, doon ko wéttali ko. Serigne Saliou Mbacké mas na ko seere ne Moustapha de bu ma ko séenee mu ñëw mooy fàttali sama ndaw ci bëgg lu baax. Loolu mooy su ko jabaru Sëriñ Tuubaa gépp ñu ko doon wax di gudd, waaye ñun ñëpp loolu lañ ko seere. Kon Serigne Cheikh nee na mi ngi lay sant, te seen diggante am naa lu bari lu ma ci xam, ndax néew na maa toog sëriñ bi ba jotaay ba jeex te tudd ko, ngir xam yéen jëm am ci moom, yéen jëm am ci Serigne Cheikh ak ñu ko fonke ak yaakaar jëm am ci moom tam lu yàgg. Ndax bokk na ci li ci gën a rëy boo Serigne Saliou mu ci kaw suuf, ma sama dégg sëñ bi seere ne Serigne Saliou di bokk na ci ab cëram Sëriñ Cheikh mii di doom bi, loolu yaakaar naa seere na ko itam. Kon moom itam ñu ngi koy ñaanal mu yàgg ko taxaw, yàgg taxawee lu mel nii, te day cee ngërëm Sëriñ Tuubaa, ndax xam ne loolu képp mooy itam. Di ci teg Serigne Abdou Khadir Mbacké Serigne Saliou mi nga xam ne moo fi ak mboolem njabootu Serigne Saliou gépp, ñi di ay kilifaam ak rakkam ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp. Bu ñu xasee tudd Cheikh Mouhamadou Mountakha, tudd na njabootu Serigne Touba gépp. Kon Serigne bi nee na jàkka ji jàkka Yàlla, ndax néegub Yàlla la. Kon bokkoon ci naal yi nga xam ne Serigne Saliou am na ko, Yàlla def moom mu jëmbal ko. Kon min abaril birri an yasira maru ahla wuddi abi. Kon Serigne bi mottali na Serigne Saliou yéene. Kon nañ xam ne jàkka ji bokk na ci la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fiihi, fiihi rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu wallaahu yuhibbul mutahhiriin. Kon sëriñ bi manees naa wax ne bu ñu wax jàkka joo xam ne wóor na ñëpp ne bokk ci allazina taxasu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan baynal mu'miniina wa irsaadan, jàkka ji bokk ci, ndax liñ ko fond lépp jaamu Yàlla ak ragal Yàlla ak lu benn di jot. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ubbil ñëpp ay bunt, xam ne jàkka ji néegu Yàlla. Kon nag moom ñu ngi koy ñaanal li suñ borom daali ci liggéeyal Yàlla, ndax li mu tabax ci jàkka bari na, ndax nëgën daaw ci koor gi weesu indi na jeneen juma ca Touba Almadi, te foofu xam ngeen ne barab la boo xam ne ñi ëpp ci nit ñi buñ ko amoon danañ fa xalaat leneen lu dul juma, waaye moom lépp lu mu am te fonk ko ne juma la ci, jumaa la ci yéene. La ci jiitu mooy jàkka ji nga xam ne bokk na ci jàkka bi jiitu nekk ci corniche bi, ñu fay ci ay millions yu bari bari, fu fa romb xemmem ko, ndax nit ñi fu ñu romb barab bu mel noonu barabu commerce rek lañ ci yéene, waaye mu ne kim koy jaay mooy Yàlla suñu borom. Kon nag mel na ne suñu borom nangul na ko liggéeyam, kon dañ koy ñaanal rek Yàlla suñu borom dëgëral ko, kattanal ko, ndax moom ko bañ jëfi ngistal la. Waxtu wee dama ko wax suñu Cheikh ku ragal ngistal la, lu muy def rek da koy def di ko seere Yàlla, ndax jàkk yi xëy na moo fis nit ñi di ci teg seen bët ngir lu dane fàng ba ñëpp di ko seen, waaye ko xamoon li muy tàggat ci ay ndaw doomi jullit yi, te muy loo xam ne sëñ Saliou daan wax ne bokk na ci li Sëñ Tuubaa mujj santaane, yaakaar naa waxoon ko sëñ Saliou, mooy yar doomi jullit yi. Nege ni ko xooloon ay daara ay junni junni la, bu néewee ba ñëw jege na 5000 nit, 5000 nit nag yoo xam ne yaa leen di jox yére yi ñu sol, ko ci faj yaa ko faj, yaa leen jox la ñuy lekk, jàngalekat yaa leen yëkkati leen fa. Kon ko xalaatoon loolu lim yan di ko def, di ko liggéey Yàlla te soxla sax ko leeral ñëpp di ko jooju jëf, boo doon xool ci kaw suuf day mel ne xar baax la, waaye du doomu aadama attan. Kon dañ koy ñaanal bu baax ni mu sagale Sëñ Tuubaa, nga xam ne képp ku ko xam ku ne xam ne wóor na ne bokk na ci zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabi Mustafa te tey Yàlla koy suñu borom mooy kattan gën ko dolli ak wér ba mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci lislaam, am ko ci liggéey Sëñ Tuubaa, Yàlla suñu borom mottali ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Tubaarkalla, mat na sëkk. Yi duma ci dolli daal, ñaan rek. Ok, duñ ci dolli.
Kon na ñëpp maase tàllal, na ñëpp maase tàllal.
Tubaarkalla, li nga leeral lépp tubaarkalla.
Mu ne Sëriñ Basiiru, kàddu yi mat na sëkk.
Mat na sëkk kay, dañ si Waaw.
Nee na mat na sëkk.
Wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal ard wa laa ya'uuduhu hifzuhumaa wa huwal aliyyul aziim. Najjihi alal Mustafa wa salaam.
Amiin.
Yassir lahum bihi
Amiin. Na ñëpp tàllal tey wax amiin.
Naajaaka abduka xadimuka.
Amiin.
Tawi lana xumran tawfiq.
Amiin.
Rabbana taqabbal minna innaka.
Amiin. Di woo leen.
Yi ci digg, waaw, baax na, baax na.
Bisimilah.
Ah, jërëjëf.
Kon nag bu tàkkusaan jotee ñoo xam ne dañ ko war a julli, timis dañ ko war a julli, sëñ bi def na fi ngir jullikaay, waaye def ko fi ngir ñu di ko seetaan.
يذكر لي بالكتاب بلا معاداة ولا عتاب. ناديته تنادي التكريم ولم يزل بنافع الكريم. إليه وجهت هنا خطابا مع اليقين وفؤادي تابا.
سمد قد أوصلتني في رمضان ما رمت منك قبله بفيدان. رددتني فيه الذي أحببت لي وجانب الأذى سببتا. أجبتني جواب من تعالى عن سنة وقلت للفعال لوجهك الكريم أوصل فرجا للمؤمنين ولتحقق الرجاء. مصليا مسلما على النبي بصير كل أقرب وأجنبي وليا بالمسلمين فرا يا من ما عن الأذى وترها. ما ما علي مر من بلاء يا من جميع خدمي تقبلا. ما ما علي مر من بلاء يا من جميع خدمي تقبلا. شمس سموسي رأس